Complexe ak jàpp sa fulla ak ñaatam sekk. Tey dañuy waxtaanee kuréel gi nga xam ne ni moo njaboote ñi ñu tuddee ay puune, tubaab tuddee leen ay albinos. Donc ñoom seen association bi actuellement ñu ngi dox ci programme bu am solo, ñaatam.
Muy une première 2019 bi, dañ ciy sant Yàlla, ndax bu ñu demee ba ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee puune def li ko dal, ñu ne laago la, tey mu dem bay wane ni ko Yàlla bindee, daan ne tey dama cee rafet, ba ñuy war a tànn Miss ak ku góor ki nga xamante ni mooy Mister dimanche bi. Kon du ñu def lu dul seetaan président bi nga xamante ni moom moo leen jiite ak ki nga xamante ni mooy chargé de com bi, ñu seetaan leen dellu si waat ci plateau bi.
Waaw, programme bi li ko waral bari na, waaye dañ ci jël lenn rek ñu expliquer ci li nga xamante ni mën naa ne moo ci ëpp importance, muy inclusion des albinos dans la société, surtout aussi ci milieu professionnel. Voilà, parce que moo tax ñu initier programme bi tuddee ko Miss et Mister Albinos. Mu nekk programme ba nga xamante ni dafay dindi complexe bi nga xamante ni moo nekk ci albinos yi, nga xamante ni souvent complexe boobu moom mooy tax ñuy renfermer, ne ko maam ñuy renfermer wu ci seen bopp. Donc loolu lañ bëgg mu dañ. Donc en plus aussi ñu mën a am plus de visibilité aussi dans la société pour que nit ñi mën leen gis, ne ko mën a xam ni ñoom it ñu ngi ci biir société bi, te en plus ci biir société bi lañ bokk aussi. Parents ñoom ñoo war a mën a accompagner seeni njaboot aussi ñu mën a dem ci école yi. Donc loolu aussi Yàlla dogal def nañ ci jéego yu bëree bëri bëri bëri, parce que tey bu ñu demee tey ba initier tey genre projet mel ni, kon ça veut dire que ni Yàlla dogal ba parents yi aussi diñ ci accompagner, kon ça veut dire que ni kon sensibilisation bi kon mi ngi jàll bu baax a baax. Kon su ko defee inclusion des albinos dans la société et surtout aussi dans les écoles, loolu aussi nekk na mbir ma nga xam mu am importance la. D'ailleurs sax projet bi nii, incha Allahu rabbi, ne ko maanaam su paree lu ci bari la nga xamante ni dañ koy jël scolariser ci ne ko am les jeunes albinos yi nga xamante ni dinañ mën a am une bonne éducation. Nag maa ngi ci woo surtout, maa ngi ci woo benn parent yëpp ñu ñëw, ñaar aussi maa ngi ci woo albinos yi nekk Sénégal yëpp, ñett aussi maa ngi ci woo njiitu réew mi muy le président Macky Sall ak soxnaam di Marème Faye Sall, ñu ñëw ne ko ñu ñëw soutenir ñu, ñu ñëw accompagner ñu, ak képp ki nga xamante ni surtout le ministère de la Santé et de l'action sociale, parce que ñoom ñooy suñu ministère tutelle aussi. Ñoom ñu ngi leen ci woo aussi ñu ñëw ne ko maanaam jàppale ñu ci jour bi bu baax a baax. Su ko defee mu nekk événement ba nga xam dina réussir, et en plus albinos aussi dinañ ci mën a gis seen bopp baax a baax ci société bi. Ñi ngi ci remercier aussi le parrain, le président Maodo Malick Mbaye, mi nga xamante ni moom moo représenté, Yàlla dogal mu représenté Sirit Afrique, moo ko représenté. D'ailleurs mooy parrain bi, ñu ko ci remercier bu baax a baax. Voilà, di ko ci jaajëfal ndax action yi mu ci def yëpp daal.
Programme boobu Miss et Mister Albinos Sénégal du pour juste ne ñoom ñoo ko moom wala programme la juste pour ñoom, c'est juste pour profiter ci que nit ñi mu nekk programme bu rafet, mais ñu sensibiliser donc sénégalais yi. Et tamit ñu bañ a fàtte ne Sénégal pour la première fois muy participer, et décembre la finale bi, te ñiy gagné Sénégal ñooy dem représenter suñu dëkk. Donc sas bu rëy la. Zimbabwe la donc Miss et Mister Albinos finale africaine bi, c'est le 7 décembre 2019 au Zimbabwe. Donc c'est important que ñu wane ne yeneen pays am nañu ay Miss ak Mister yu macha Allah, te il faut pas que ñu donc dellu ginnaaw. Et surtout nit ñi accompagner, am nañ ay partenaires vraiment ñi nga xam ne doon nañ liggéey ak FNAS, ñuy joxe ay bourses d'études, parce que du pour rek bégee ak yooyu, mais pour que albinos yi fi mu nekk ni ñu xam ne ah dañu am place ci entreprise yi, am mën a def stage, mën a yeggale seen jàng, mën a am ay lunettes pour kaki. Waaw, voilà, donc pour que ñu bañ a am benn complexe, parce que nga am confiance ci yow, nga bañ a ragal, mooy tax nga mën a wax ne ah man de bokk naa ci lii, donc dinaa. Donc ñun même pour critères yi par exemple, on a des candidats, mais c'est premier pas bi mooy que ne ñu ñëw participer déjà, loolu c'est un pas énorme, te parents yi souvent dañuy ragal. Mais nag maa ngi préciser benn affaire, nañu sant aussi vraiment Sénégal fii nii, parce que am na yenn problème yi nga xam ne albinos yi ñu ngi koy jànkoonteel ci yeneen pays Afrique yi, ñun amuñu ko. Mais nag il faut que fu ñu dugg ñu mën a xam ne albinos yi dañuy jàng, dañuy diplômé, mais force de travail la ba nga xam ne il faut que ñu utiliser leen pour que ñu bokk ci développement donc réew mi.
Donc association des albinos, ñoom ñuy expliquer seen taxawaay ci programme bu exceptionnel bu ñuy organiser week-end bi ca Théâtre national Daniel Sorano. Donc ñu ngi ci àndoon ak Awa Seck ak ki nga xamee ni mooy président bi ci waxtaan bu ngeen seq, comme quoi ñoom dañu décomplexé ba noppi jàpp seen fulla, di dox ci yoo xamee ni y a pas de tristesse, comme quoi ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu, Pape. Ki doon wax léegi mooy Amadou Ali Sall, mooy président bi. Ki nga xamante ni mooy Awa Seck mooy chargé de com bi. Mais tey ñu jàpp rek ni tey li tax a jóg tey ji muy une première au Sénégal, di fàttali rek ne dimanche le 22 bi lañ koy amal ca Théâtre national Daniel Sorano bu 19h jotee. Ñu dem jàppale leen ndaxte ku jigéen ak ku góor ki ñuy tànn ñu nekk Miss Albinos yi dañu war a dem représenter Sénégal Zimbabwe, donc le mois de décembre. Donc mu nekk loo xamante ne tey ji Sénégal yëpp dañu dem war a dem seetaani leen, dañ leen war a jàppale également parce que après concours lay nekk te ki nga xamante ne moo ciy gagné moom mooy représenter notre pays. Donc tey jii ñu encourager leen parce que dafay estime en soi lay def ci ñoom, c'est-à-dire nga tey jii nga fonk ni nga mel, bëgg ni nga mel, ba tey jii ngay wane sa rafetaay. Donc loolu dañ leen ci encourager ñi nga xamante ne am nañ force bi ngir dem présenter wu en tant que Miss, waaye itam participer ci concours boobu, wane seen rafetaay, wane seen confiance bi ñu am ci seen personne nga xamante ne ñoom la leen Yàlla bindee. Kon dañuy wax Sénégal yépp ñu dem seeti leen, di wax ni rek concours boobu am na ci pays africain yu bëri, mais c'est une première tey Sénégal organiser ko, war ñu war a dem représenter suñu pays. Thème bi ñu jël nag am solo lool, muy inclusion sociale et professionnelle des personnes atteintes d'albinos. Ñi nga xamante ne Yàlla dafa def ñu nekk ay puune, professionnellement parlant dañuy gis ne dañuy am ay problème pour liggéey parce que seen melokaan moo tax ñu bëri duñ leen nangoo jël ci entreprise yi. Waaye tamit dugg ci biir dëkk bi, nekk ak nit ñi, di nekk ak ñoom, loolu aussi ñu ci gën a bëri dañuy am problème boobu parce que peut-être seen teint ni mu mel la ak ni leen Yàlla bindee. Waaye bul fàtte ni Pape, jëloon naa fi albinos boo xamante ne Mouhamed, actuellement mi ngi Canada. Moom lim ma njëkk a wax mooy damay sant Yàlla bu baax a baax ndax ñaari nit yu ñuul ñoo ma jur, man ñëw nekk nit bu weex tàll. Donc misaalu Yàlla mënul weesu loolu. Kon ñuy wax ñëpp rek ni dimanche na ñëpp dem grand fële nga xamante ne mooy Théâtre national Daniel Sorano, jàppale ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a défilé nekk Miss ak Mister boo xamante ne dañu war a dem représenter ji Sénégal mois de décembre bi fële ca Zimbabwe. Pape, mu nekk loo xamante ne ñun dinañ fa dem yegg ànd ci ak ñoom parce que jàpp nañ ni daal ñoom ci dëkk bi la ñu bokk, te bu ñu demee ba nangoo wane ni leen Yàlla mel nangu ko, tey jii du ñu def lu dul ñun di encourager loolu bu baax a baax.
J'ai vu benn citation ak Yacine yaa Oustaz, mu ngi wax ni Yàlla moom du def erreur. Loolu moo tax ñun ñëpp dañoo magnifique. Bi ñu juddoo nag, xët na ñun ñooy xool ne règle kii moo taaru, kii mooy nit bu normal, mais Yàlla moom lépp lu mu defar rek dafa rafet.
Dafa rafet.
Lépp lu mu defar baax na, amul puune, amul handicapé, amul nit normal.
Li amul alaaj Pap, waxoon naa la ko, xam ni alxalqu kulluhum ayaalullahi, xam nga mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañu. Te Yàlla, alaaj Pap, lu mu namm rek daa war. Lu mu namm moom Yàlla rek loolu moo war. Waaw, te lu mu yeggale dafa jot, te la jot yomb. Nit ki ni la borom bi subhanahu wa taala bindee, gërëmee ko Yàlla, santee ko Yàlla. Waaw, gërëmee ko Yàlla, xam ni man cër bii la ma Yàlla jox.
Dëgg la.
Mais ba Yàlla bàyyi na la ak sa xel, kon jaamul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, jaamul Yàlla ba ëllëg. Am na ñoo xam ni manqué wuñu dara. Waaye ëllëg day kenn du wax fii du ma sa morom. Àddina kenn du wax ni diw maa ko gën. Xam nga kañ nga koy wax? Mooy ëllëg Yàlla jox kii passeport aljanaam, jox kii bu safaraam.
Dëgg la.
Nga romb ko ne ko diwoo, mun la naam, nga ne ko xam nga du ma sa morom de. Kon fii ci àddina kenn gënul kenn.
Dëgg la.
Fii ci àdduna kenn du ni maa gën diw. Kii ci àdduna kenn du ni ni ma Yàlla bindee moo dàq ni Yàlla bindee kii. Da ngay bàyyi ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon nit ni ko Yàlla bindee, nga xam ne Yàlla moo namm loolu ci moom. Li Yàlla di la Yàlla bindee nga sante ko borom bi subhanahu wa taala. Bu la Yàlla joxee alal, sante ko Yàlla. Bu la Yàlla xañee, sante ko borom bi subhanahu wa taala. Bu la Yàlla tegee ay nattu, muñee ko borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moo wax ni inna Allaha maa sabirina. Kon Yàlla mu bind jàmm ñi xam leen. Man Yàlla maa ngi ànd ak wuyu muñ ñi, mooy ñi nekk ci tolof tolof. Yenn saa yi mbambu topp la, yenn saa yi coow topp la, yenn saa yi nga am naqar, feebar topp la, yenn saa yi ni la Yàlla bindee nga ci jàkkonteeg coono feebar yu méttee métti, problème yu méttee métti, sante ko borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee man Yàlla ma dolli leen. Waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ma la te bu ngeen ma santul, weddi li ma def, mbugal mu tar mi ngi lay xaar. Kon yenn saa yàlla teg la nattu ci àddina, ngay saalit Ak wax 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 lu ne nga koy wax. Yàlla ne na kooku mbugal la nga koy xaar. Waaye Yàlla ne ki ma defal teraanga mu sant ma, ki ma xañ mu sant ma, ki nekk ci natt mu sant ma, Yàlla nee na kooku man Yàlla maa koy dolli samay teraanga ak samay ngëneel. Kon ñi Yàlla teg feebar yooyu, ñi Yàlla teg natt yooyu, ñi Yàlla may wér, ñun ñëpp, Alaaji Paap, nañu àndandoo sant Borom bi subhanahu wa taala. Mooy hamd ak sukru, mooy cant ak ngërëm. Kon nu gërëm Yàlla, sant Borom bi subhanahu wa taala, ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, Alaaji Paap. Ñaatam kontaan nañu baax.
Ñun ñëpp dinañu dem Sorano pour soutenir leen quand même.
Dëgg la, pour soutenir leen, Pape, damay def appel rek ñi nga xamante ne ñooy njiit yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk yore ay association, ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale way laago yi, ñi nga xamante ne également tey ji soxla nañu koo xamante ni dafa bokk ci ñoom ba pare amee diplôme yi, parce que Yàlla du la bindee nii rek ba pare bàyyi la nga dem. Xel maa ngi fi, jàng nañu, am nañ seen ay diplôme, mën nañoo def lépp lu ngeen leen sant, mën nañ ko def. Donc ñu ngi woote waat encore une fois appel. Am nañu ko dégg nag, ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi jël, ñu ngi leen di jël ñuy liggéey ci yenn entreprise yeeg yooyu. Yàlla moo leen bind noonu te ñoom nangu nañu ko. Donc nañu dem jàppale leen, won leen ni leen nii ngeen mel, nii la leen Yàlla bindee, noonu ngeen rafetee. Moi, je pense bien que dimanche le 22, maa ngi woo Sénégal yépp ñu ñëw fële ca Théâtre National Daniel Sorano à partir de 19h ngir soutenir leen, ndax ñu mën a nekk à l'aise, wane ni ñu mel.
Mu ngoog, on sera tous de la partie. Et puis ak suñu sœur bi Awa Seck, ñu gën ko xam ci turu Awa Moussor. Elle est venue souvent nous voir, elle fait le tour du monde ak ay musóor, musóoru Sénégal, musóoru Afrique. Donc c'est un plaisir de savoir que mu ngi bokk ci loo xamante ni quand même lu am solo la jëm ci ñooñee nga xamee ni ñoom la ñu tuddee ay albinos.